Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki Diassigui TV. Ñu ngi amaan mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak yéen, di leen fàttali yéen seen émission bi nga xam ne moom la ñu wooyee Toj Toj. Toj Toj nag, te chaque jour ma wax la li nga xam ne moom mooy njëriñu Toj Toj. Mu nekk nag émission bu doy waar, mën naa ne mu nekk émission boo xam ne mën naa ne dafa yee askan wi, waaye tamit nag dafay dellu si waat xel yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Mu nekk nag ay mbir yu doy waar, ay jaar-jaar yu doy waar yoo xam ne nit ki ci boppam da koy dund. Toj toj bii nag nekk toj toj boo xam ne mën naa ne toj toj bu ma ëllëm la man sax, parce que aduna dafa xaw a doy waar, aduna dafa xaw a yaatu, waaye ku ci nekk rek ak sa côté la nga fay def, yow yaa ko xam. Histoire bi ma leen di bëgg a jox nag, mu nekk histoire boo xam ni bari na lu muy dal ñi nga xam ne moom mooy moodu moodu yi, waaye bari na ñu muy dal ñi nga xam ne ñoom ñooy xam ne dañuy tukki bàyyi dara seen ginnaaw, wala ñu tukki ba pare rek doog a ndénkaane dara seen ginnaaw. Ndax waa ji dafa takk jabar, waaye takkin jabaram bi dafa basé wu ci moom mi ngi bitim réew, ndaw saa ngi Sénégal. Yàlla dogal waajur yi dox loolu, ñu takkante. Waaye kenn du bañ loolu, ndax ki nga xam ne takkal nañ la jabar, soit say parents takkal la jabar, kóolute moom ngay ànd ak ci sa dëgganteeg say parents. Kon nag buñ la takkalee jabar, war nga mën a d'accord loolu. Yàlla dogal nag waa ji ñu takkal ko jabar, jabar ji di sëy nag ci farata Yàlla, sunna si Muhammad. Defe naa ñuy sëy sëy boo xam ne sëyu distance la, te ku ne xam na ne sëyu distance, ah, na ma Yàlla jéggal, waaye lu ne lu ne nga cay am, lu doy waar lu ne rek da cay am. Waaye ba nga xamee ne nag waa ji takkal nañ ko, mu daal di tabax këram, këram gu rafet, këram gu ne boy, comme ni ñu koy defee rek, ndax boo takkee jabar di nga ko dëkkal, dëkkoo ko, teral ko, toppatoo ko, ndax sa soxna la. Mu daal di koy yóbbu ci këram nag, ba ko ca kër ga. Moom ma nga bitim réew, moom ndaw si ba léegi teganteeguñu bët, à part maanaam déggante ci WhatsApp bi, gisante ci appel vidéo yi. À part loolu ba léegi toogaguñ benn yoon waxtaan, kii wax, kii wax, à part li ñuy déggante. Waaye waa ji nag mu ngi benn rakk bu góor boo xam ne waxambaane la, mu ngi ci biir kër gi. Ndaw si ci boppam mu ngi ci biir kër gi. Kon nag rakk jëkkër, jëkkër la pour man, waaye jëkkër la jëkkër boo xam ne dafa am fu mu basé wu, am fu mu yam. Bu ñu nee jëkkër la nag, dafa am foo xam ne fa ngay yemandee ki nga xam ne moom mooy sa jabaru mag. Dafa am foo xam ne fa ngay yemandee ki nga xam ne même bu dul sa jabaru mag sax, nga xam ne kii jabaru jàmbur la rek rek, am na foo yemandee moom, waxuma la ak sa jabaru mag. Waaye li doy waar nag ci mbir yi, ndaw si ci boppam dafa am affaire bu ko jaaxal lool, ba man mii dafa maa jaaxal. Te buñ ci waxtaanee, yéen ñi may seetaan amaana dina leen jaaxal. Ndax ndaw si moom nee na dafa dem hôpital, ñu daal di koy xamal ni moom day sëy lu bari, te moom ci boppam jëkkëram ñëwagul, muy sëy sëy lu bari. Mu nekk mbir mu doy waar, mbir moo xam ne man mi daf ma jaaxal lool. Waaye damay taxaw ndi tuuti rek. Ana nit naka la la Yàlla di bindee, surtout maag jigéen, ngay sëy te xamoo ne yaa ngi sëy, ngay sëy xamoo ne yaa ngi sëy, sëy gu bari goo xam ne ba ngay dem hôpital ñu la koy wax, te yow xamoo ne yow yaa ngi sëy. Waaye nag lu am rek fa Yàlla, ndax am na loo xam ne Yàlla day bind, te Yàlla bind gi muy bind mi yemalewul, daa bindee nii, bindee nii, ku ci nekk rek ak na mu la bindee. Waaye ba mu demee hôpital nag, médecin bi ne ko, xamal ko ne carrément que ni yow da ngay sëy sëy gu bari. Mu daal di retourné waat, waaye nag médecin bi jox na ko benn xalaat boo xam ne xalaat boobu moom la doxal, parce que nee na ko demal, boo demee nga xool sa entourage, yàkk na fa nekk. Mu xamal ko ne moom ak magu jëkkër, rakku jëkkëram kese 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 ñoo fa nekk. Mais waa ji nag, ki nga xam ne mooy médecin bi, Nee na ko boo demee nga def ay jàngat, nga xool lan la. Gannaaw nag jigéen, comme ni ko Olof di faral di waxee, mooy du rëbb di sooy. Ñu ne jigéen xam-xamam day màcc ci lenn li, ndax góor bu màgg nga nekk kilifa, nga nekk président, bu ñu xoolee sa gannaaw, jigéen nekk ci sa ginnaaw. Mu daal di taxaw nag def constat, moom xale bu jigéen bi daal di dugg ci néegam. Heure bi nga xam ne nag moom la rakku jëkkër ji di indi ataaya foofu, parce que nag nee na rakku jëkkër ji chaque jour day teg ataaya, chaque jour day teg ataaya di ko indil muy naan. Waaye moom bu naanee léwal deuxième ba ay nii la koy def, ay nii daal lay def ci moom, waaye amu ci lu ko leer, kon du xuus si lenn. Mu toog nag ci néegam, rakku jëkkër ji indil ko kaas, mu mel ne kuy naan, waaye naanul, ndax rakk jëkkër ji da koo jox kaas génnaat. Mu jël kaas bi daal di koy tuur ci salle de bain bi, jëlaat kaas bi noonu teg ko ci kii, tëdd mel ne luy nelaw. Ñu jekki-jekki ay minutes yu ndaw rek, rakk jëkkër ji ci boppam daal di dugg ci biir néeg bi. Ngeen baal ma ci kàddu gi, futteeku comme ni ko Yàlla bindee woon, ngeen jéggal ma ci kàddu gi bu baax. Moom rakk jëkkër ji yéeg ci kaw ndaw si, dem ba koy tëddee. Ndaw si yeewu, tee ci ay loxoom, daal di koy xool, mu xool ko. Waaye li ci doy waar, ba léegi coowul, téye na ko, def ko muy bàmmeelu biir. Moom ndaw si di suturaal boppam, di suturaal ki nga xam ne moom mooy rakk jëkkër ji, ndax am na loo xam ne amaana bu ko nit ñi déggee rek dinañ xalaat leneen lu dul ay, parce que sax lenn mën nañu wax sax moo ko tey, mën nañu wax sax ne moom la neex. Waaye nag ndaw si ci boppam benn erreur dafa am, mooy dëccee mujjee jëlee li nga xam ne moom mooy ëmb. Waaye nag bala maa xuusandi tuuti rek, damay taxawandi ci rakku jëkkër ji. Pour man, mar naan bu taxee nga naan potin rek, ndax nit ku nekk rek su xalaatee ne kumpa la kumpa neeg doy na rëkk rek sàngukaay, dina am loo xam ne da koy moytandi bu baax a baax a baax a baax a baax. Sa mag sa mag la, yow da ngaa waroon taxaw taxawaay boo xam ne moom rakku jëkkër ji, taxawaayu kilifa, taxawaay boo xam ne taxawaayu responsable, parce que am na loo xam ne sax pour man warul sax nekk sa xel, parce que sànq maa ngi naan leen jabaru jaamur sax bala sant ba asuma ak sa jabaru mag, kooku wax romb na baggi sax moom di dem. Kon bu sa mag takkee jabar, man benn jàngit bu ndaw laay def rek. Kon yéene woo woon sa jabar, sa mag jabar jooju, sa bopp nga ko yéene woon. Moo tax nag jëf nga jëf joo xam ne ah duma la balaame benn balaame bi, ndax nit ku nekk fa xelam toll rek noonu lay doxalee. Moom rakku jëkkër ji elie mu fay lépp, maanaam bàyyi lépp mu ràmb ci suuf, wala mu am beneen doxin bu mu dox. Ndax bu doon man, man gàcce laa man, bu doon man, est-ce que du ma damay dem xaru ji man, te ñaanuma Yàlla jëf-jëf ju mel noonu. Mu continuer woo magam téléphone, xamal ko ne carrément ko ne sa jabar dafa biir, te pourtant moom ci boppam moo biiral kii jabaru kii magam. Kee nga xam ne nag mooy magam, yow woo nañ la téléphone ne la sa jabar dafa ëmb. Pour man la nga waroon def, lan moo waral ëmb gi, lan moo indi ëmb gi, dugg ci biir carrément pour xam lu leer ba pare, ëllëg bala ngaa def dara mu nekk loo xam ne day leer nañ. Mais déedéet, defu ko de. Automatiquement fi mu toll, ndax xolam am na fu mu toll, ndax mën naa ne nga waroon tëddee sa jabar, ngeen baal ma ci kàddu gi, ñu jiitu la ca ba ëmb am ca, danga naan sa jabar taxawalukat la, du yam, ma nga doon joxe boppam ci àll bi. Waaye jabar ji moom mën naa ne def na erreur, ndax li tax ma ne def na erreur, kàddu googu noonu waroon na ko génne jokkalanteeg ci moom jëkkëram, waaye xelam fa la toll moom ba moom jëkkër ji woo na ko daal di koy fase. Waaye léegi nag may laaj yow mi nga xam ne woo nañ la ne la sa jabar mu ngi tëdd ak keneen, amoo ko ci lu la leer de, ndax yow da nga xëy woo sa jabar daal di koy fase ci loo xam ne xamoo ko. Waaye nag Gannaaw li nga xam ne mooy mbiru Yàlla day xëy du dox, ndax lu dul dëgg rek amaana du yàgg. Dëgg bi nag feeñ na. Waa ji dem na ba xam ne rakkom ci boppam moo tëddee ki nga xam ne moom mooy jabaram, te cause yi waral mu tëddee ko xam na ko. Ça veut dire que moom da koo drogué, chaque jour mu koy tëddee, chaque jour mu koy tëddee, ba Yàlla natt ko ëmb am ca. Jamono bi ñu toll nii nag, moom Moodu Moodu baa ngi dund dund bu metti, mu ngi souffrir ndax def na loo xam ne ba pare mu ngi rëccu, te rëccu day fekk jëf daal di wees. Nit ku nekk rek bala ngaa defati del xalaat, del calculer lépp looy defati rek, muy Moodu Moodu bi, muy ki nekk fii, muy ku nekk feneen a ci yem. Xalaatal doog a def. Xel Yàlla da koo sàkk pour ñuy xalaat. Lenn rek moo ñu wutaleeg mala yi muy xel. Kon nag seen émission nekkoon noonu, émission toj-toj, toujours rek ak ci loo xam ne day doy waar. Man fi mu ne damaa am xol bu metti, ndax chaque jour rek may dégg loo xam ne man sama jëmmi bopp rek daf may metti. Asalaamaaleykum, maa ngi tàggatoo ña nit ñi nag, di leen wax nag ba beneen yoon, beneen toj-toj ak beneen histoire.